Mooy voie ñaareel bi.
Ñaar yëpp. Ñaar yëpp.
Ñaar yëpp, aaw beeg ñaareel bi.
Waaw, ñaar yëpp, aaw beeg ñaareel bi.
Xaw nga.
Xam nga yonent bu nekk, buñ koy yónni, oustaz, dañ koy yónni ci xeet wa ca la ñuy yëngatu.
Wa ma arsalna min rusulin illa bi lisaani xawmihim.
Waaw.
Waaw, loolu la Yàlla.
Yonent jamono yonent Yàlla Insa.
Waaw.
Médecine dafa doxoon. Médecine, waaw.
Waaw, moo doon dox.
Kon yonent Yàlla Muhammad bi muy ñëw, wax dafay dox.
Ak xam-xam.
Wax ak xam-xam. Wax.
Waaw.
Ñoom Kaab.
Ndeysaan.
Ñoom Asaan.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp ma wax dafay am ñu jox ko nag alxuraan.
Waaw.
Te lam taxtarin bi zamanin wax yi tuxbiruna anil mahat wa anaat wa an iram mi. Alxuraan dafa dégg lool, day wax avant ak fi ñu toll ak lu ñëwagul. Kon képp jéem a mën a wax nag.
Ajanda yenn saa yi No waaye
Ku mënta wax moom bay boo xamal, mais bu élection yi jotee nu ñu def, gaa yëpp ay summi seen kos yi.
Waaw.
Sol ay njam put. Yor ay oto yu baax tey wax.
Mën a wax.
Danaan ku tëb dal ci taal dese nga beneen tëbin.
Ah.
Bu ñu demee nag ba élection yi jeex nag, ñu aj seen i verre teint, sol seen i kos, naan dégguñu wolof nag.
Léegi loolu ci mandarga Loolu ci mandarga la bokk.
Daal di wor gaa yi.
Est-ce que xam nga ni ku def loolu, baat boobu nga wax, ku ko def, Yàlla nee na du ma la yóbbu safara, waaye ca fondement ba ci suuf laa lay boole, ndax dama lay boole ci cadre naafiq yi, innal munafiqina fi darakil asfal minan naar.
Wala ndeysaan.
Képp ku wax ba nu fal la nga aj say verre, changer sa couleur oto, wut beneen matricule, Yàlla nee na boo ci tegee sa tànk tëkkoo teggi, bu yow mal xiyaamee yaay fondement safara.
Ay naa fekk Musab sa bina benn
Ca Yàlla.
Nank rek laay def, nank rek.
Man wax.
Ma ñëw, waaw.
Bëri wax.
Te man bëri bëri xar.
Ah la.
Du ma tax a ngént ko wasinagul.
Bëri xar.
Loolu Loolu tuur famille la.
Du ma tax a ngént ko wasinagul. Te am naa fulla ju toll ni bu may sangab néew, néew bi naan ma fii tooyul, ma bakk ak boppam. Bëri wax. Ah, sëñ Mor Kañ, maa ngi koy ziar baax a baax. Bëri wax.
Ah.
Mën ngaa wax ba wax njariñ, waaye kenn du la déglu.
Parce que da nga bëri wax.
Da ngaa bëri wax. Da ngay tànqal nit ñi sax far. Lu jot nga wax, lu ñor nga wax, da ngay ratatati rek.
Wallaay.
Mën nga wax ba parce que dañu duñu la déglu. Xam nga wax dafa yaatu. Farata yaag sunna yaag, xam fa ngay waxee, na ngay waxee, na nga koy waxee. Mu sànq yaa ngi naan ñii ñi nga wane sànq. Ñu leen di wax ci leer, xam nga loxo sax day wax. Booy wax say loxo, say bët ak lépp day wax. Kon xam ni ngay waxee, xam fi ngay waxee, xam ñaata naata nen ak ñaata nen la naat nen ak ñaata lañ baxal ak ñaata lañ omelette ak ñaata lañ bóof ak ñaata la naat bi gedd.
Ah.
Kon foo jaar xam ko. Kon bëri wax, mën ngaa wax ba wax njariñ, waaye duñ la déglu.
Effectivement.
Ba kii bi ci des, bëri wax ak ban laa wax.
Man wax, bëri wax ak.
Rëy la.
Ak rëy làmmiñ. Rëy làmmiñ, saa booy wax da nga dugal sa bopp, dugal say mbokk.
Rëy
Am na ñoo xam ne saa bu ñu waxee ci télévision wala ci rajo, bu ñu paree rek attaqué nañ seeni mbokk. Mbokk diw la, attaqué nañ seen kër, taal nañ seen kër, attaqué nañ ko ci réseaux sociaux, ñu ngi leen di commentaire parce que dañoo rëy làmmiñ. Ñoom luñ erreur rek dañuy wax, ñoom erreur rek, ndax ñoom bëriwuñu wax, mënuñu wax, ñoom seen làmmiñ dafa rëy ñoom. Ah.
Damaa wax rek.
Ah, boobu du kàlla di waaw.
Génn kàll. Gis nga de.
Ki ma tudd daal bëggoo leen ko wax ci kaw.
Ah.
Ah.
Man de lu ngeen ma wax ma wax ci kaw.
Dégg ma li nga wax sax man.
Man damay jottali de.
Am na lu ñuy wax ci kaw, waaye am na loo xam kenn du ko wax.
Dégg ma li nga waxal bu baax.
Waaw.
Dégg ma ko de.
Kooku de boo waxee ak moom dalay tontu ci saa si, daal di la dugal ci réseaux sociaux yi. Kii la daa rëy la.
Non, ko dafa am fulla, boo waxee moom mu tontu la. Ko dafa am fulla.
Daa rëy làmmiñ, daa rëy làmmiñ de.
Dafa non.
Ah waaw, xam naa ko, xam naa ko. Xam naa ko.
Daa rëy làmmiñ de.
Finalement daa mel ni oustaz daw na de.
Saa yu waxee rek, ah.
Oustaz dafa mel ni comme daa daw de moom.
Oustaz xam nga kan la.
Xam naa ko.
Mais garaaw, oustaz Waaw kay, génn ci.
Dama cee génn ba set doom. Eh, génn naa ci ba set, demal Pa Ousmane.
Gis nga la du lépp la ñuy wax.
Oustaz nga wax.
Rëy làmmiñ nga saa bu waxee moom dana dugal boppam, dugal ay mbokkam. Xam nga nit ku ne dafa am fu mu war a waxee. Xanaa xamoon na naat non bi na naaw naat, n'est-ce pas? Naat day naaw, n'est-ce pas?
Day naaw.
Naat day
Naat mbonaat moom mbonaat dëkk nañ.
Waaw.
Xam nga dëkk bu yàgg daanaka mbokk la. Gis nga dañu niroo san sa naat mbonaat. Ndeysaan dëkk mu dem bay tuxu na ko mbonaat naa la yóbbaale. Ndax ay dëkkandoo lañ te miinante nañ. Mu ne ko man mënumaa naaw. Mu ne ko damay jël ab bant daal ci sex man, dama ci bant képp ci samay tànk, mbonaat mu ŋànk ci gémmiñam, mu yóbbaale ko. Bi mu ko ŋànkee gémmiñam, ñu nga jógee côté Siin, ña ngay jaxaaw, ña ngay naaw borom bu Fatick, ba ñu demee ba côté Saatawaale war jaxal, gars yi naan naat buy naaw fu mu romb ñu naan kii mu naan muy naaw, mu naan muy naaw. Mu ne koy sa yoon nekku ci rek, bu leen faale. Bi ñu demee ba côté war jaxal, mënu kaa muñ, mu tontu leen lu ci seen yoon la leen wax, daal di daanu suuf, daal di lu mu leen di tontu.
Wax dëgg Yàlla.
Laa mel ni ko ci dugal yow boo tontee daanu, yow sa gémmiñ nga ŋànkee li lay yóbbu, yow looy tontu. Kon rëy làmmiñ day rey nit. Mën na wax nag, mën na wax nag, saa bu waxee jariñ boppam, jariñ ay mbokkam, jariñ réew mi. Ki mën a wax kooku, xam nga wax fas la. Boo ko waree di ko ràmbal di dawal, saa bu la neexee feree na, saa bu la neexee dawal. Kii da ko am mën. Am na ki mën li muy def, macha Allah. Da koy téye ci axe.
Oustaz Mouhamed Mbaye moo tax boo mënee wax sax dañaan la géwal nga, dafa gën a doo géwal sax. Ndax parce que wax dafa neex. Ndeysaan, moo tax moo gis moo tax cosaan jamono ji fi nekk rek, boo mësaan a am doom cosaan am na ñu bëri dañ lay jël liir dem jox ko géwal mu nàmpal ko. Macha Allah, dañoo dégg communication. Dañoo xam fi ñu war a waxee, xam ni ñu war a waxee, rafetal ba, macha Allah, defar ba. Kon mën a wax saa bu waxee rek jëriñ nit ñi, jëriñ boppam, jëriñ ay mbokkam. Moo tax boo déggee ñu naan tàccu leen loolu, bu kenn tàccu. Àdduna dafa yàqul, tàccu leen loolu, lu ñu ciy tàccu, lu war a tàccu kay bu jotee nit ñi tàccu. Ba géwal naan tàccu leen loolu, kenn warta tàccu. Ñëw leen ci taabal bi màggal yonent bi, ay dóor la, ay yalwaan la. Taabal bi bu ñu waree màggal yonent bi mën nañoo dinañ ñëw. Fokk su leen loolu jarul wax. Noppi leen waa ji wax, waajee war a noppi. Noppi leen waa ji wax, ku ma kii wax bu ne tell di wax rek ñëpp dañoo war a noppi, ndax macha dafa mën a wax. Bàyyi laat nee na daa am ñu ñu war a fay ñuy wax, am ñu ñu war a fay ñu noppi. Moo tax ku juddu ci wax, yaru ci wax, ñu ngéntalu ci wax, nga ciital ci wax, di fayeeku ci wax, lépp di wax, boo tawlu mu ma sa yaakaar day tas.
Dëgg la, mooy xibaar yi sax.
ku juddu ci wax Waaw, boo lépp ci wax, boo tawlu mu ma sa yaakaar tas, dafay tas. Ana Papa Thione Seck? Avant muy dem baw fi koo xam ne ni bu wooyee ñëpp ñëpp kontaan. Ana keneen ak keneen. Ku nit ku la muy yëngatu lu nekk, boo sañoon wala boo bëggee am xol bu sedd, sa doom da cay nekk di yëngal bu baax. Dàq laa yëngal. Boo demee ca ngéwél ga ñoom du njaay ko moros, ana doom ya? Ñoo la dàq yëngal. Da nga yëngal ba tey. Kon ku juddu ci wax di yëngatu ci wax, sa lépp di wax, boo taawlu mu ma sa yaakaar tas dafay tas. Kon mën a wax ak ñu noonu ak rëy làmmiñ ak bëri wax. Nit ñi daal nañ xam fi ñuy waxee ak ni ñuy waxee, bañ a rëy làmmiñ, ndax ku rëy làmmiñ rek chaque jour dañu la indil convocation boo xam ne ah kañ laa ko fi wax, moom nga yow, kañ laa ko fi wax ak kañ la amoon, te fekk na yaa ko fi wax te yëgoo ko.
Te loolu ca rëy làmmiñ.
Te kuñ jox micro bii ngay rajo xoog rajax rajaxe, da nga yàgg dugg foo am soxla te foofa safawuñ la, te la tax safawuñ la nag yaa ko wax ca rajo ba te yëgoo ko. Te foo am soxla te safawuñ la, loo fa lijjanti du sotti, asma.
Dëgg la. Kon nag bokk na ci gàllaaju nit ku baax nga mën wax.
Naa la xamal dara de.
Wax ju baax ak wax ju rafet.
Imaam Shafii de ne woon na wajadtu sukuti matjaran fa lazimtuhu. Ba ma duggee ci marché bi daal gis noppi di jaay, moom laa jënd.
Waaw waaw.
Nee na fa iza lam ajid ribhan fa lastu bi xaasirin. Bi ma inventaire ba bokk ci ñi noppi, bi inventaire bi génnee pertuma.
Dëgg la.
Ku noppi
Ma sumtu ila fi rijaalin mutaajirin. Mu te nit Yàlla yëpp li nu am ci noppi lañ ko amee. Li Pa Ousmane wax. Gis nga am na koo xamante ni saa yu waxee ay mbokkam yëkkati seen loxo taf ci seen gémmiñ. Asmaa, xam nga lu waral loolu? Mooy wax ngir sa intérêt. Mais nit buy wax ngir intérêt yi ñëpp gis ci seen bopp, saa yoo waxee xoolal Xaaj Mansour Mbaye, lu mu am ci wax la ko amee.
Dëgg la.
Ba tey jëlagoo sa gémmiñ taf. Jëlagoo sa loxo taf ci sa gémmiñ. Papa Abdoulaye Mbaye Peex, lu mu am ci wax la ko amee. Mais ñeneen ñi ñëw, Abdoul Aziz Mbaye maam Fama, dama koy seetaan barki démb, ma naw ko. Gis nga doomu aadama boo xamee sa bopp, xam fi nga bokk, xam sa personnalité wax, lu ñëw mën nga cee bokk.
Dëgg la.
Parce que moo ne li ñuy liggéeyal Tiwaawan ci diine la jëm, mais teewul par force kàddu mooy jiitu, beneen kàddu topp ci. Li waral loolu mooy communication bu rafet. Yàlla sax dafay wax ni waxuulu li naasi xusnan. Asmaa, nit ku ne doo maye li nga amul, li nga am ngay maye. Nit koo gis muy xuloo, xamal ni natiiram la. Koo gis muy wax, man damay toog di jàng nit ñëpp ba ci waaraatekat. Bu ma gisee waaraatekat bu metti, damay jàpp ni jàng na xam-xam, waaye xoloo ma ni mel.
Dëgg la.
Bu ma gisee koo xamante yaa ngi kaf diree parce que sa xol moo mel noonu. Nit ñi xàmmeewuñu ko baax ak ko ñàkk fayda. Loolu tax réew mi metti.
Dëgg la.
Nit ñi xàmmeewuñu ko am jom ak ko amul jotu nit ñi. Léegi nag problème bi mooy li Pa Ousmane wax, gis nga boo rëyee làmmiñ chaque jour ci fitta ngay dëkk. Mbaam rëy làmmiñam moo tax ñu koy dóor lu diis, waaye fas faydaa ma tax ñu koy dóor xiir. Gis nga xar faydaa ma tax ñu koy jëndee xaalis bu cher a cher a cher a cher. Demal ci berger yi, mosoo gis bëy bu seeree noonu. Te kër gu mu dugg bu nee ñaari mbee ñu ne xale yi dàq leen ko ci biti parce que dafa bari wax. Moo tax kër goo dugg, néeg boo dugg, gis tapis ba di xotteeku, xamal ni jigéen dafay sëy ku bari wax la, ndax jigéen bu bari wax rek ay tànkam da ciy feeñ.
Aïcha, en tout cas mi ngi noonu, ci jigéen ñi la sama yaay fas yéene ñëw incha Allah rabbi ci kanam tuuti. Ah yaay booy, ndaxte bu waxee ci njëriñu mën wax, bëri wax.